Asalaamaaleykum mbokk yi jànnoog ñun ci seen télévision sunu Label TV. Ñu ngi ci xolu Sénégal, ñu ngi itam ci xolu sénégalais yi, rawatina seen émission waxtaan ak askan bi. Tey naat spécial tabaski, ginnaaw bi ñu jullee ci borom bi ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di baalu ak di leen ziyaar bu baax ci bés bi, di leen nuyu fépp foo leen nekk, ngeen nekk fi ngeen nekk à l'étranger, waa diaspora bi fàttewuñu kenn. Ma jiital nuyoo bi ci bépp kilifa diine, kilifa aada yi, sénégalais yi, bàyyiwuñu kenn, tàllal nañ leen loxo di leen baalu ak encore une fois, di leen ñaanal jàmm, di espérer tamit que ni que seen tabaski bi aw na ci jàmm, di baalu ñëpp ak di ziar ñëpp, di sant ñëpp. Maa ngi ànd ak encore une fois ak équipe bi, ku ci mel ni Oustaz Taxa la grande oreille, ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar, ma nga Italie moom tamit. Di dalal tey suñu gan Oustaz Sidi Top. Jërëjëf ci sa teewaay Oustaz. Tey ñu ànd waxtaan ginnaaw bi ñu feetee tabaski bi ci jàmm ak salaam. Ma lay di la dalal, di la bàyyi tamit nga nuyoonteeg téléspectateur yi ñuy seetaan.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di la beral nuyoo ak ziar bu baax a baax, di nuyu oustaz moom tamit ci ndokkeel ci mbir yi, di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi téléspectateur yu sunu Label TV, di nuyu askanu Sénégal yëpp, jël nuyoo bi ak ziar yi yëpp teg ko ci kilifa diine yi. Ñu ngi leen di ndokkeel bu baax, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla defal tabaski ak jàmm, te Yàlla nangul ñu yiw yi ak tawfiq bu baax, incha allah.
Amiin.
Naa bu duggee ci waxtaan bi dana gën a xas
incha allah.
Incha allah.
Oustaz, maa ngi lay nuyu bu baax.
Jërëjëf Penda, jërëjëf al Oustaz Sidi, ñu nuyu la, ziyaar la, yow it dalal la, waaye waxit mbooloo mi nga xam ne mbokk yi janoog ñun ci waxtaan ak askan wi, wax leen ñun ñëpp asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñaan sunu boroom mu may nu fekkewaat déwén.
Amiin.
Dagaanoon nañ ko daaw bi ñuy tàqalikoo ñun ñëpp, kenn ku ne da nga ñaanoon fekke julli gi. Yàlla def na tawféex ba nu bokkaat ci ànd kooku nit ñi. Ñu ngi ñaan sunu boroom bu déwénee yal na Yàlla may nu fekkewaat, te ñi nga xam ni ñoo nekk ca Màkkatal Mukarram, tabarfakallaa, ñoom it Yàlla delloo si leen ci jàmm. Ndax tabarfakallaa kenn ku ne ñàkkoo ci mbokk, ñàkkoo ci xarit, ñàkkoo ci amee boo xam ne tàggu na la woon dem defi juróomeelu farataam woowu. Ñu ngi leen di dagaanal sunu borom ñoom it ñu yegsi ci jàmm, fekk ci réew mi jàmm, te Yàlla naatal réew mi. Ñu ñaanal kilifa diini yi, Yàlla guddal fan yi, dolli wér yi, bàyyi leen sunu kanam na yàgg fi lool. Gërëm it mboolem ñi nga xam ni dañuy ànd ak ñun at mi yëpp. Penda, ni nga ko waxee, ñu baalu ñëpp àq, baalaat ñëpp àq. Ni nga ko waxee, 10 fan yu am doole la, moom la ñu nekkoon di ci nab na bi, kenn ku nekk jaamu ci Yàlla kéemtalaay kàttanam. Ñi nga xam ne ñoo féete ca baytullaahil xaram, gis ngeen leen, ñoom amuñu woon noflaay. Kazalika it ku ñu bàyyi woon ginnaaw it waroo am noflaay ci jaamu Yàlla. Ñu ñaan sunu borom Yàlla na ko Yàlla nangu, su ko nangoo Yàlla na ko sëmbaxtal ci réewu Sénégal. Ñaan sunu borom nag label Yàlla na Yàlla yëkkati ko. Ñu nuyu sunu directeur, siyaar ko, ndokkeel ko, Haj Maxtar Sylla, ñaan sunu borom Yàlla bàyyi ko sunu kanam mu yàgg fi lool. Dalal nag bu baax sunu gan gu tedd gi nga xam ni mooy borom xam-xam la, di sëriñu daara, Yàlla Oustaz Sidi, ñu ziyaar la bu baax, ndokkeel la bu baax, ñaan sunu borom mission bi ngeen di dox te mooy tàggat ay ndaw, teg leen ci yoon, defar leen bu ku leen gis naw leen. Liggéey gënu koo rëy ci àdduna. Kuy jàppale yéen la war a jàppale, kuy suivre yéen la war a suivre, ku am lu muy def ci àdduna pour bëgg mu doon njëriñ, ci yéen la koy investir. Parce que nag ndaw ñi la ñu am, ku ñu leen gis nga téye leen di leen teg ci yoon, yow kenn amatul sa pay, kenn amul seen pay. Yàlla na Yàlla fayal nu leen, Yàlla naatal daara ja, def ko mu doon ay daara yu baree bare ci gox gu ne ngeen am fa, ba njaboot gi ñu jàpp ne buñ leen canaliser ci daara ji dina am lu mu mën a defar ci réew mi. Yàlla na Yàlla may waajur ñu am xel moomu ba canaliser njaboot gi ci daara ji. Ñu nuyu la, masa wala coono bu baax a baax, Penda dellusiwaat, nuyu ñëpp, ziyaare ñëpp, dellusiwaat ñu dugg ci waxtaan wi. Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Barakatuhu. Jërëjëf oustaz, ñuy nuyu aussi équipe Label TV bi yëpp, personnel bi, fàttewuñu kenn, di leen ñaanal ñoom tamit ñu fekkee ko, teewee ko ay at yu bëri bëri. Ànd bi ñuy ànd ci liggéey bi, macha Allah, ñëpp ngi koy rafetlu. Alors oustaz, julli bi tey ji nan nga ko dundee ak lan nga ñu mën a wax ci bés bu mag bu bi di Tabaski?
Waaw, xam naa sant Yàlla bu baax, ndax dafa bokk ci xéewal yi nga xam ne suñu borom xéewale na ko mbindeef yi, waaye bokk ci xéewal yi nga xam ne tax si san Yàlla xéewale na ko jullit yi, muy xeetu Sayyidina Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax ay xeet jiitu nañu daan tabaski ba Yàlla indi ko mu yegsi ci ñun. Tabaski nag dañuy wax ni ñaar la, am na forme, am na fond. Am na forme, am na fond. Boo toppee forme bi da ngay mujjee fàtte fond bi, te fond bi mooy defar ruux bi, te loolu la ci Yàlla gën a soxla. Daf ne la yanaalu llaha luxuumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum. Yàlla nee na deret dañ cay tuur, yàpp wa soxaluma. Li ma soxal ci tabaski bi mooy yow mi koy def, nga def ko ak ragal Yàlla gi nga koy defee, def ko ak jaamu Yàlla gi nga koy defee. Maa ngi liir sànq rek benn téere bu yaatal lool ci tabaski. Mu indi benn histoire bu am solo boo xam ne jar na dégg. Mu ne tabaski, maam Ibrahima alayhi salaam dafa xëy ne Yàlla, bëgg naa nga xamal ma wala nga wan ma naka ngay dekkalee ku dee ba pare, noo koy dekkalee, kayfa tuhyil mawta. Yàlla ne ko awalam tu'min, xanaa danga ma gëmatul ba may laaj boobu laaj? Mu ne ko aha kay, walakin li yatma inna qalbi, waaye bëgg naa am sama xel gën a dal ba bu may wax ak nit ma mën a teg loxoom ci leer. Waxin la, Yàlla ku yéeme la. Yàlla ne ko léegi da ngay jël ay picc ma won la, ñeenti picc. Soo jëlee ñeenti picc, rey leen, daggate leen, jaxase yàpp yi. Boo paree sàmm bu nekk nga teg ko ci benn montagne, nga taxaw ci digg bi, nga woo leen, picc mu nekk dana doxaat ñëw di picc. Fa surhunna ilayk summa jal ala kulli jabalin minhunna juz'an summa du'uhunna ya'tiyannaka sa'ya. Maanaam rendi na ñeenti picc, jaxase yàpp yi, dem ci montagne bi teg benn sàmm, dem ci montagne bi benn teg, ba pare daal di woowaat picc yi, bu nekk dox ñëw. Yàlla nga koy wan ni muy dekkalee ku dee. Waaye borom xam-xam bi wala borom téere bi dafa wax ni ñeenti picc yooyu, benn bi tan la, maanaam picc mi ñuy wax tan, defe naa mooy aigle suma jumul. Beneen bi jàmbu jóob la, mooy pan.
Est-ce que du jàmm njaay?
Waaw, na nekk jàmm njaay, njóobeen yee ko moom naa. Beneen bi mu ne mu ngi nekk baaxuñ.
Baaxuñ.
Waaw, beneen bi siq la, mooy ginaar. Nee na ñeenti picc yooyu Yàlla waxoon ko ni na moom la ren di jaxase. Picc yi, ñeenti picc yooyu la. Mu ne wante Yàlla jeexul ñeenti picc yooyu. Yow mi tiim sa xaru tabaski, ñeenti picc yi, picc bu nekk dafa am ci moom jikko boo xam ne baaxul ci doomu aadama.
Neexul Yàlla.
Neexul Yàlla, dafay tere yegg nit ci Yàlla. Benn picc bu njëkk bi mooy tan. Jikkoom mooy dundee médd. Nit buy lekk lu xaram du yegg ci Yàlla. Mu ne ñaareelu picc bi.
Kon ku ne bi ngay rendi xar.
Waaw.
Ba pare war ngaa rendi waale lekk Mooy dootuma lekk lu xaraam.
war ngaa rendi waale bañ a lekk. Dootoo lekk lu xaraam.
D'accord, dégg naa.
Mu ci fin bi.
Waaw kay.
Voilà, beneen bi mu ne bu dee jikko jàmbu jóob bi moo di moom sañse rek, fu mu toll jàpp na ne lu xew, lu bees, lu xew Da cee war a am.
da cee war a am.
Baax na ci nit nga fonk sa bopp, di sol yére yu baax, ndax takrim la, maanaam teraanga bu la Yàlla doom Yàlla boo ñaalee. Mais limiter say bëgg-bëgg, maanaam bañ a nekk nit koo xam ne loo gis rek ne lii ci man la jekk.
loo gis rek ne Waaw kay.
Dafay yóbbu nit ki ci benn. Ñaareel bi mooy mën na ko jural iñaan.
Benn mën na tax mu xër wala boog muy xënte wala loo xam ne dooleem àggut ci mu am ko, mu jàpp ne war na ko am. Kon booy rendi sa xar nga rendiwaale doylu ci sa bopp.
Est-ce que
Maanaam li la Yàlla jox nga xam ne lii moo tolloog sa daraja nga sol loola.
Loolu mooy deuxième bi.
Mooy deuxième bi.
Ci booy rendi xar mi.
Mu ne ñetteelu picc bi nee na séq la. Dafa nekk mooy ginaar.
Waaw, séq.
Dafa nekk loo xam ne moom fu lu muy dundee daanaka ci plaisir. Maanaam bànneexu sëy.
Njaaloo rek.
Bànneexu sëy. Mu ne yow mi rendi sa xar na nga rendiwaale limité sa bànneexu sëy. Maanaam fexe ba bu dee daa nga daan njaalo nga fexe ba bis ni ko tey may reen sama xëy ma rendi njaalo ci sama bopp. Jeex na ci sama dund.
Ñetteelu rendi gàngoog.
Ñetteel gàngoog. Mu ne ñeenteel bi moo di nga rendiwaale jikko picc bi ñuy wax baaxoñ. Bari wax. Waaw.
Yàlla.
Maanaam nit bu fekkee limité woo say wax. Dégg naa ci Serigne Cheikh mu ne doomu aadama dafa war def li ñuy tuddee mettre en frein sur la langue ci samay tubaab.
Dëgg la.
Waaw, maanaam nit nee na nit lu mu war a limité ci boppam la. Maanaam bañ a fexe ba foo toll rek yaa ngi wax. Wax bu bari dana jural nit ki ñett: wàccee sa dignité d'abord. Maanaam kenn du la naw, nit koo xam bari boo dee seetlu kenn du ko naw.
Benn. Da nga bari wax, dëgg la, dëgg la, kenn dootu la noonu.
Ñaareel bi ci topp dafay wàññi daraja doomu aadama. Bi ci topp di ñetteel mën na jural nit ki mën a wax safaan, maanaam wala wax lu dul dëgg.
Waaw, kàcc.
Moo tax ñaar ya boo dee miin nit koo xam ne grand place bu mu toog ñëppay noppi mooy wax. Chaque jour mooy animé rek, nattal jikkoom. Ñaar ya sàlleen lay doon. Cal sàll lay sant. Maanaam kon muy moom it bu fekkee dafa nekkoon sa jikko, maanaam bari wax ba doo wax farata, nga rendiwaale jikko ba ci Sëriñ Cheikh neen as sumtu xukmun laa yuqaaribu sulta. Maanaam nit noppi boo waree noppi, mu ne pouvoir la boo xam ne benn pouvoir gënu koo kawe.
Est-ce que
Waaw, kon bari wax dafay wàññi dara ci doomu aadama. Kon nee na booy rendi sa xaru tabaski nga rendiwaale yooyu, bu dee yaa ngi maanaam bu la wóoree ne sa dund njaaloo nga ca woon, nga ne bis ni ko tey fas naa yéene li ma dese ci sama dund ma ba njaalo.
ñeenti jikko yooyu.
Dëgg la.
Bu dee dama daan wax lu dul dëgg, fas naa yéene ci sama xar mii ma rendiwaale ci sama bopp lépp lu ma daan wax lu dul dëgg ma jeexal ko bis ni tey. Fas naa yéene rendiwaale ci sama bopp ñàkk doylu. Te yonent bi nee na mooy magasin bu dul jeex. Nee na boo dee dégg nit ku naan alal jaaka bari moom koy du jeexal, nee na leen dong la ma noonu mooy ki doylu, ku dul kooku day jeexal.
Ku dul moom di nga jeexal incha allah.
Waaw, voilà.
Boo jeexee rek te bàyyi mu jeex.
Mu ne ñetteel bi, ñeenteel boo nga rendiwaale ci sa job lekk, bañ a wattandiku lekk lu lewul. Te loolu bokk na ci li nga xam ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nit ki bu fekkee ca xadis ba nga jàngoon, waa ji dafa ñëw ci yonent bi laaj ko ay laaj ba noppi, yonent bi daan na ko waa ji mu ne ko mu nekk nit koo xam ne la muy sol daa xaram, la muy dox daa xaram, la muy dund daa xaram, la muy lekkee daa xaram, fa annaa yustajaabu lahu. Mu ne kooku nu Yàlla di nangoo ay ñaanam.
Kooku de jarul muy ñaan.
Exemple bi gàtt na, ñun ñuy toog kenn ku nekk nit ku gémmiñam xasaw bu dee wax ak yow jege la du mooy rek ngay gis.
Du mooy rek ngay bëgg.
Waaw, maanaam nit kuy dundee lu xaram bu dee ñaan Yàlla wala muy jaamu Yàlla mbaa muy jàng alxuraan même chose la, maanaam biir baay nëpp te am xet, voilà, gémmiñ am xet, Yàlla du ko nangu.
Gémmiñ ko am xet. Yàlla du ko bëgg a déglu, du ko bëgg a
Kon
Est-ce que
xool.
de loolu daa nekkoon ci sa dund nga rendiwaale ko. Kon tabaski dafa am forme, dafa am fond bi surtout mooy ruuxu doomu aadama, nit ki tàggataale boppam bañ a topp xumbaay li, bañ a topp folklore yi, bañ a fokk yeneen yi.
Fam fam kay.
Ba am boroom xam-xam bu wax, maa ngi dem dama
Bismillah.
Demal aywa.
bu wax bu am solo,
Lii lañ soxla. Lii lañ soxla parce que julli dafa am lu mu laaj.
dafa am lu mu laaj.
Li mu laaj faaw ñu dimbali ci jaam Yàlla yi.
Askan bi dëgg la.
Parce que ñoom it léeg-léeg du ñu bañ de, dañ dul xam. Nit ñi bañuñu de, ñu ci ëpp bañuñu, mais du ñu xam.
Est-ce que
Gis nga folklore bi, ñëpp naan julli julli gi ñu julli, maam ñu folklore, ñu sol suñu yére, ñu sañsee, ñu loolu rek la ci nit ñi xama.
Moom rek lañuy topp.
est-ce que
Am na ñoo xam comme tey lii nga waxtaane mooy rendi naa xar, mais man lan laa rendi waale ci sama jikko?
Waaw.
est-ce que
Ma tey lii nga jàngale doy na sëkk. Kenn ku ne ci ñun def taxaw seetlu ndax li des ci sama dund fii ak déwén balaa may rendiwaat beneen xar, parce que am na ñoo xam ne dañ leen war a rendi de, ñoom waruñoo rendi de.
Seetlu.
Bu dee jikko yii nga wax,
Ay ustaz.
bu dee jikko yi nga wax moom dañ ko war a rendi waat. Am na ñoom waruñoo rendi, ñoom dañ leen war a rendi.
Am na ñoo xam dañu ëpp doole xar mi rek.
Waaw, parce que ñoom ñoo ëpp, ñoom xar mi sax leen tane.
Waaw.
Ulaa'ika kal anaam bal hum adall, suñu borom wax de.
Kal an'aami bal hum adall. Wallaay Yàlla ko wax de walla
Am na ñoo am xar mi nga tëral moo leen tane.
wallaay.
Ay waay.
Kon nag kenn ku ne da ngay fexe ba tane saw xar balaa nga ko rendi.
Wala boo ko rendee pare nga tane ko boog ne xaaral li des sama dund. Incha Allah danaa tane xar yi. Kon nag lii nga ñu jàngal, ñun ñëpp a ci war a def am ñàng. Yaa ngi ci yoon wi, oustaz, bismillah.
Est-ce que xam nga nit sa diggante ak sa borom. Maanaam ñun sunu société wala sunu jamono, kenn ku nekk sa problème d'abord sa diggante ak Yàlla la. Maa ngi koy wax bëgg dem ci benn takk, ma ne mbokk yi, nit ku nekk mën ngaa natt sa bopp ci sa diggante ak sa borom ci sa julli. Maa leen nit koo xam ne sa jaamu Yàlla wóor na la ne waxtu juróom mënoo ko matale, wala boo lebee boru julli doo ko fay. Ku la lebal xaalis doo ko fay.
Waaw, dëgg la.
Ku ne mën na ko seetlu ah ci foo fekk ku Waaw, ku mu lebal du ko fay.
Waaw, dëgg la nag. Ayya.
Man leen beneen bi ci topp, nit koo xam ni bu dee julli mbaa bu dee jàng alxuraan wala bu dee woor wala lu mu mën a doon, finition ya, maanaam bu julli gi yàkkati na asalaamaaleykum ba jóg yóotu téléphone bi dem ci TikTok bi. Yàkkamti na asalaamaaleykum ba jóg dem ca grand place ba.
Dëgg la.
Yàkkamti na asalaamaaleykum ba taal télé bi. Nit kooku natt ko, boo ko joxee liggéey tamit finition yi du ko respecté.
Dëgg la, foofu rek la koy.
Waaw, ku ne mën nga xool loolu ah.
Waaw, dëgg la.
Beneen bi, nit koo xam ne mënul fexe ba waxtu julli juróom jog, waxtu yi exact bi ñu ko sant mu bañ a faat waxtu yi. Xam nga waxuma ki nga xam du ko julli, kooku wax naa la ba pare du la, waaye kii mënutul julli julli ca waxtu wa. Bu la joxee rendez-vous tamit du ko respecté.
Waaw, dëgg la.
Loolu moo tax ma ne nit ku nekk, nit ñi mën nañ Yàlla.
Sunu jaamu Yàlla mën nañ ci natt suñu bopp.
Mën nga natt sa bopp.
Dëgg la.
Yàlla li wax ne wala takunu kalladina nasullaha Fa ansaahum anfusahum.
Moo taxit. Moo taxit fa ansaahum anfusahum. Moo taxit.
Nit boo fàtte Yàlla rek, Yàlla du sonn, dalay bàyyi ak sa bopp.
Oh.
Nga fàtte sa bopp, da nga nekk ci dàll yi rafet yi, da nga nekk ci oto yi, da nga nekk ci jesneer yi, da nga nekk sa xattaa ci sa téléphone, sa téléphone bi yilif la yow.
Waaw.
Moom la yow, moomatoo téléphone bi.
Fa ansaahum anfusahum.
Anfusahum. Yaa moom téléphone bi, waaye téléphone bi ne moo la moom yow.
Waaw kay, moo tax fa
Ni mu la moomee mooy balaa ngay nelaw 3 heures du matin jot.
Waaw.
Ndax yaa ngi ci téléphone bi.
Dëgg la.
Te say nelaw moo gën a nekk priorité.
Moo gën a nekk priorité heure boobu.
Balaa ngay lekk téléphone bi.
Parce que dañ lay mujj, dañuy mujj okkati téléphone bi ci sa loxo nga kaay dimbali ñu nga lekk.
Añu kër gi sax wala reeru kër gi da nga nekk ci théâtre bi, ci film yi ba bàyyi ko fa.
Tardé.
Wala takunu kalladina.
Waaw. Fa ansaahum anfusahum.
Ansaahum anfusahum.
Moo tax teg na ci dara de ulaayka.
Ulaayka kal an'am. Waaw. Nee na ñooñu daanaka ñoom ak mala yee yem. Kon tabaski loolu la, nit ñi dañ bañ a topp yooyu. Borom xam-xam yi danaa tudd turam sax, Sëriñ Moustapha Sy Al Maktoum. Mat na presque 10 at ak xaw ma 20 at ak lu topp. Ma déglu mu wax ni nit ñi tabaski bu jotee ni ñuy sañse yére yu bees. Kenn ku nekk yaa naan mu wuti jesneer ba, ki naan ñëwal ma grand boubou, ban moo nekk mode bi, ban moo nekk nangam.
Waaw, loolu dañu penn xam nañ ko.
Ku nekk di ko wuti.
Bi nekk été ñoom xam nañ ko bu yàgg bu yàgg.
Mu ne boo fexewoon ba ni ngay beesalee sa yére nga beesalee ko sa jikko.
Oh.
Mu ne kon yow bis bu nekk ñun ci feet la ñu nekk.
Wallaay.
Waaye dun bis bu ne, bis bu ne feet la ñu. Beneen bi mu ne bu fekkoonte ñun nit ñi ni ñuy saafonte ci jouru tabaski bi, baal ma ak baal naa la, xol yi di belli. Mu ne su fekkoon kenn ku nekk sa xol noonu la mel, ci say bëñ ni muy feeñee, say xol noonu la mel bisu tabaski, mu ne kon ñun mën nañ jàpp ni bis bu nekk ci feet lañ nekk. Waaye dun ku la ayaadul uyun ca Seydi Hadj.
Waaw, ci seen xaj ma ci yam ga.
Kon yooyu Kenn ku nekk mën nga tàggat sa bopp ci événement bi mu bañ jàll. Xam nga maam Ibrahim alayhi salaam, maa ngi doon wax sànq sababu tabaski bi.
alayhi salaatu Li mu nattoo Yàlla, li mu laaj Yàlla.
Nattoo Yàlla, Yàlla xëy moom it pour natt pas-pasam.
Waaw.
Ko ne xaaral ma def ko épreuve.
Te moom moo def, moo njëkkoon def Yàlla, ah. Moo ko ne woon woon ma nu ñuy dekkale.
Waaw.
D'accord. Waaw, mujj na ko woon sax dekkal gi, ah.
Dekkal gi Yàlla war na ko, leer na.
Ok, merci.
Léegi comme moom li mu soxla woon mooy am siqa, maanaam gën a dëggal imaanam. Yàlla xëy natt ndax pas-pas baa ngi fi. Doom ak ni mu neexee, mu xëy ne ko sa doom ji tëral rendi. Xam nga ci gént la ko feeñ.
Waaw.
Gént sax jar na taxaw.
Loolu laa bëggoon wax, mën nañ taxaw ci lu bokk si nit.
Xam nga inni ara fil manaami azbahuka.
Am na Am na ku mën a gént nag.
Mais damaa gént ci sama
Ñu dar rek, ñu dar rek.
Damaa gént ci, damaa gis ci sama ay nelaw ma di la rendi.
Dafa doy waar de.
Moom dafa xëy interprété wul gént gi, te gént dañ koy interprété. Moom daa xëy rek jàpp ne doom ji la war a tër rendi.
Ndeysaan.
Parce que li muy nekk yonent nekk yonent, Yàlla séddugu ko xam-xamu firi gént.
Gént.
Moom doom ji la xëy nar a tër rendi.
Loolu rek la gis.
Doom ji itam baay ji wax ko ne ko sama borom nee na naa la rendi.
Mu déggal ko.
Mu ne ko fanzur maza tara, yow li nga gént defal loo rek. Waaw, man li ma wóor mooy muñ moom danaa ko def. If'al maa tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin.
Li nga gént daal defal.
Waaw, man daal yow li nga gis daal defal, parce que yow géntu yonent moom du ma laam-laame.
D'accord. Moom du ma ko laam-laamee quoi.
Pourtant li tax ma ne nañ taxaw ci gént, et pourtant Yuusuf gént la def.
Waaw.
Waaw.
Moom dafa gént fukki biddéew ak ñaar, xam fukki biddéew ak benn, ak jant beeg weer bi di ko sujjootal.
Frère am.
Et pourtant xëyul jàpp na jant beeg weer bi ñoom war a sujjootal. Interprété na gént gi ba jàpp ne kon frère am yi fukki rakkam yi ak benn ñoo ko war a sujjootal, ak papaam ak yaayam ñoo remplacé jant beeg weer.
Yaa abati inni araa fi
Inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wa shamsa wal qamara ra'aytuhum li saajidin.
ahada asra kawkaban wa samsa wal qamara, gis na leen de.
Waaw.
Mais moom yóbbu foofu de.
Waaw, kii dafa moo tax ma ne gént kii daa nekk xam-xamam, kii newul xam-xam.
Waaw.
Xam nga bi buur bi ñëwee ba ñu jëlee Yusuf ca kaso ba, gént ga buur bi sab'a baqaratin simaan ya'kuluna wa sab'un ijaafun maanaam gént gis juróom-ñaari nag yu loof di lekk juróom-ñaari nag yu duuf.
Moo ko firi, moo ko firi. Loolu la buur bi gént.
Loolu la buur bi gént, ñu laaj ko bu tëj Yusuf.
Buur bi tëj Yuusufa. Loolu la gént, Yuusufa ngi ci kaso bi. D'accord.
Waaw, mu ne ko juróom-ñaari atu bekkoor la, maanaam kon nag yi moom ay at la ko firee. Kon kii dafa interpréter gént gi te kay interpréter, et pourtant
Ah, te buur bi nag wër na gént googu ku ne, ah, laaj na ko ku ne.
ku ne laaj na ku ne waaw,
Mënul firi gént gi. Ba benn ki mu nekkaloon ci kaso bi moo ko ne am nañ ku ñu nekkaloon ci biir kaso bi ku mën a firi gént.
ci kaso bi am na ku nekk te kooku it Yusuf da leen a firil gént, gént ga nekk réalité.
Gént moo tax ñu gëm ko.
Voilà, maanaam li ma soxla ci wax ji mooy ñu taxaw ci gént tuuti, ndax tabaski ci gént la cosaan bi jógee.
Moo tax ñu gëm ko. Waaw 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 waaw.
Dëgg la.
Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, fatxu Makka la tadxulunna laqad sadaqa allahu rasuluhu ruya bil xaq la tadxulunna al masjid
Ruya bil xaq la tadxulanna masjid al haram insha allah. Insha allah la ci teg de.
insha allah. Fatxu Makka ci gént la ko Yàlla woon. Fatxu Makka yonent bi génn na Makka, génne nañ ko Makka ci fitnaal, teg ko coono bu nekk, moom génn ay at, mënatumaa jàpp lim bi, waaye tëdd na nelaw gént ne dana duggaat Makka def fatxu Makka, ba xëy nettali ko saxaaba yi. Moo tax bi sulhul Xudaybiya amee, njëkk na dem ñu jàppale tey la fatxu Makka. Bi ndee ba la xew ci sulhul Xudaybiya yëpp mu kenn jot waxtaan bi xaju fi. Seydina Abubakar Siddiq li muy am pas-pas ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam dem na ba àgg ci ne ko xanaa ñun li ñu nekk du dëgg, tey du yaa ñu waxoon ne na daan def fatxu Makka, kon moom jàpp na ne bis bi keroog la woon te or ke nekkul keroog. Delluwaat nañ ba délai bi jot ñu ñëw doog a def fatxu Makka
Ndax insha allah nag la waxoon.
Incha allah bi.
incha allah.
Waaw, insha allah.
Kon fatxu Makka yi yonent bi ci gént lañ ko, maanaam su ma fa yàgg fanaane dinaa fa xaw a yàgg tuuti, mais waaw foofu danaa fa xaw a yàgg tuuti.
Amin ci gént la cosaanu. Waaw, am na solo nag, am na solo. Parce que léeg-léeg nit ñi xaw a doyadal gént.
Waaw, dana waaw dana kenn du ko doye da.
Léeg-léeg nit ñi xaw a doyadal gént. Te kenn du ko doyadal. Kenn du ko def koy interpréter.
Maanaam Yàlla wan na ko ci gént mu rendi doomam, li ko Yàlla sant mu def ko. Yàlla xëy moom interprété gént gi comme yonente la, mais interprété wu ko woon. Yàlla xëy jël doomam tegal ko fa xar mu rendi xar. Moo tax mu ne gént dañ koy interprété. Tegal na ko xar or ko mu rendi xar, kon mën nga jàpp ne gént gi hadiya la woon.
Waaw. Waaw.
Kon ci tënk tabaski lu am solo la. Maanaam xam nga nit boo namee sàgganee dara, nga xam sacrifice yi ci am, xam dayoo mbir mi ni mu toll ci Yàlla, mën naa tax mbir mi nga fonk ko.
Waaw.
Dana tax yow doo jàpp ne tabaski bi ay greffage la, doo jàpp ne tabaski gi ay sañse photo wu la, doo jàpp ne tabaski gi ay lakk yàpp la.
Waaw waaw.
Neex na, teraanga la ji ñu Yàlla booleel, mais ñu bañ fee fàtte principe bi nga xam ne moo taxoon
Cey Allah. Waaw.
Moo tax mu am.
tabaski am, mooy taqwa bi, mooy ragal Yàlla gi dëgg-dëgg.
Comme ñun tey ni ñu jàppee tabaski. Waaw, fi Sénégalais yi toll nag laay wax.
Waaw waaw
Xaalu Sénégalais yi. Moom Sénégalais moom xaal bi ñu toll moom wax dëgg Yàlla da ngay bëgg a laaj.
waaw.
Ñun ndax tabaski benn paa moo ko fi créé wala? Da ngay muñ, da koy muñ sam commencé laaj ndax dañoo am benn maam bu créé tabaski. Parce que comme yow li nga jàng ci téere yi ak ni nga koy gis ñu ñuy doxalee, yow da ngay def ni est-ce que bii mooy comme bi ma jàng quoi. Xam nga léegi mën nga jàng dara di laaj ndax mooy, xam nga waa ji daloon na ko. Di laaj ndax moom li mu jàng noonu la wala. Parce que ñun gars yi doxalee la.
Waaw waaw.
Mu mujj di laaj ndax moom li mu jàng la. Fekk non, société bi mooy jékki-jékki di avancer, di avancer, di avancer ci benn jaamu Yàlla bu yóbbu ko foo xam ni du woon foofu. Oustaz, bu ñu seetloo rek tey société Sénégal fi ñu kale tabaski Est-ce que foofu la nu Yàlla doon xaar ci julli gu tol nii, ci jaamu Yàlla wu tol nii? Parce que lii jaamu Yàlla la. Mais ñun dañ ciy fàtte jaamu Yàlla gi, concentré wu ci feet gi. Parce que affaire bi daa am feet, am jaamu Yàlla. Mais ñun dañuy concentré ci feet gi, fàtte ni jaamu Yàlla am na ci. Parce que boo xoolee tey kenn baatu allahu akbar sax maanaam dañ koy fàtte. Comme nit ñu ko sartalee ci ñett fan yi mu dekk sunna sax fàtte na, dañ koy fàtte. Yooyu dañ koy fàtte parce que ci liñ ne la. Liñ ne la maanaam li ñu gëm. Tey ku mel ni jigéen ñi. Maanaam affaire bi dañ ko jàppee benn kii boo xam ni fête boo xam ni ci nga war a wone maanaam li nga am ci at mi. Dafa mel ñoom loolu lañ leen dañu mel dañ leen at mi liñ ci am yëpp ci fête gi lañ ko war a wone. Ku ne jaay sa moroom doole. Ñoom noonu lañ ko jëlee. Jàpp ne loolu mooy fête gi. Naa ko démb ki ma nekkuloon ma ne ko fii Sénégal ngay gis xale bu jigéen buñ ne Tabaski tay la mu wala suba la mu photo wu maanaam ay 10 photo, 10 yére lay sol, dem salon sol 10 yére, maanaam vidéo ci 10 vidéo, def ko ci téléphone am di xaar suba. Wax naa dëgg de, bu suba jotee bu ñu añee ba pare mu tudd kawalalam di dugal maanaam pour perturber réew mi quoi. Solowul sax ci jour bi, mais perturber réew mi moo ko neex. Est-ce que ñun tamit maanaam yooyu war ñu ci waxtaan ñu ne leen mbir mi du bis bu ñuy perturber réew mi? Parce que am na ñoom lool perturbation la. Parce que yaa ngi woon nit ñi ne maanaam fii la réew mi toll te yow tolloo foofu. Parce que moom mi tëdd kawlalam sonn ndax yàpp bi jàpp na ko. Kawlalam lay tëdd di dugal di perturber ñeneen ñi. Maanaam est-ce que loolu waru ngeen cee waxtaan yéen jigéen ñi, dalal ci waat dalaat ci, xam ne feet du feet gu ñuy defante, du feet gu ñuy jaayante affaire. Non, feet la gu ñuy jaamu Yàlla. Kenn ku nekk gëmal moroomam ne ko affaire bi affaire ay ñu dugal ay statut, ñu dugal ay TikTok ak non, affaire u jaamu Yàlla la. Lan moo ñu tee ñu wone yor kurus toog ca sajaada? Lu ñu tee publier loolu ci bisu feet gi, oustaz? Lu tax ñun duñu publier toog ci sujaada yor kurus publier ko?
Loolu est-ce que am nañ droit aussi? Nee nañ lépp looy def aussi muy sa diine, sa diggante ak sa borom, jarul fësal.
Waaw, mais xam nga tamit stratégie Dama ne est-ce que du tamit li ñuy fësal moo ñu yàqal sunu àdduna?
Léegi fu àddina bi la ñuy fësal. Waaw.
Est-ce que bu ñu doon fësal jaamu Yàlla, ñun ñëpp mun ñoo ñibbi ci jaamu Yàlla? Parce que ñun ñëpp ci TikTok bi lañ topp de. Ba topp àdduna. Réseaux sociaux moo ñu yóbbu fi ñu ne de. Est-ce que bu ñu jëloon réseaux sociaux bi soppi ko, ñu def ci sunuy julleeg sunuy wirdi yeeg sunuy jaamu Yàlla, mais est-ce que duñ ñibbi foofu?
Kenn du la seetaan.
Waaw, loolu la nag mooy day wane ne kon ñun ñëpp dafa am ci lu ñu concentré woo, parce que loolu lañ ñu nappee rek.
Malheureusement.
Mais buñ ñu concentré woon pour ñu seetaan jaamu Yàlla yi, seetaan ñu nit ñuy jullee. Tey bu oustaz defaroon benn jaamu Yàlla wu am solo ci feet gi, ñu def ko TikTok, ñun ñëpp ñu partagé ko.
Dëgg la.
Mais mën na am dina am lu mu yóbbu ci ñun. Tey waxtaan wi mu waxtaan rek, su fekkoon ñun dañoo xëy ci julli gi, ñëpp TikTok ko.
Dinaa ko TikTok sax.
Mais est-ce que du am lu muy def ci ñun? Est-ce que du am lu muy yokk ci ñun? Man loolu laa wax, dama ne bu ñu ne rek affaire jaamu Yàlla no kenn du ko publier, non, ahan kay. Day toll foo xam ni nit ñi ñëpp di jaayee seen produit pour mu jar. Yow it noonu ngay jaayee sa diine ji pour mu jar. Nañ jaay suñu diine ji, parce que nit ñaa ngi jaay seen yëf de. Ñu ne suñu diine nañ ko jaay, mooy ku ne dañu waroon ci bëccëg yu mel nii ñu publier suñu jaamu Yàlla yi. Ku ne seet nan nga toogee yor kurus, ñu publier loolu. Si ngeen publier mënul ñàkk, mais ñu bàyyi comme nii ñu ko bëgg a jëlee, ñu ne kaay leen ñu defante ci bis boo xam ne bisu jaamu Yàlla la. Ku ne di defanteeg sa morom, ñii ngi defanteeg koo xam ni yow ka muy defante sa doo ko xam, mais moom moo xam moom. Am na ko xam léeg-léeg mën na silence ñëpp, maam ki muy defante la lay bàyyi muy xool vidéo yi. Xam nga tamit yooyu yëpp oustaz jar na daal ñu waxtaan ceex njaboot gi.
Xam nga maa ngi woon ci fond yi, bu nekk woon ci forme bi sax dana gën a dugal yi. Maanaam même ñun li ñuy jàppee forme tabaski ba léegi daa nekkul forme bi.
ba tey
Xam nga loo gis ci lislaam njàngale la. Xam nga li nga wax tey tabaski pourtant daawa la. Daawa la. Tey bu nit ki toogee xool jullit yi. Xam nga tey lu tax korité mu bokk ci yin sopp nit ki booy julli ci booy dem booy ñibbi sa fa nga jaaroon bu fa jaar changé beneen mbedd, Mbooloo mi yëpp génn, ñu ne lu xew tey, ñu ne jullit yaa ngën a li dem.
nga changé fa yoon, publier sa bopp la.
Loolu même bu dul l'islam, bu dul diine propagande, Waaye appel la, du propagande, mais dimbale nit ki ci mu am yéemu ci lislaam, mën a dugg. Maanaam bu ni xam nga dama bañ fàtte ko. Est-ce que ñun suñu génération, suñu jamono, pour nga gis xale bu tabaski, xale bu góor wala xale bu jigéen, xale bi mën na am oto, mën na am kër, mën na am moyen yu nekk, waaye comme amul soxna moom du tabaski.
Du jënd xar na ko, dëgg Yàlla.
Du jënd xar.
Waaw, loolu moom saxal nañ ko ba wér na fi.
Voilà. Xale bu jigéen bi mën na jël greffage boo xam ne 150 000 lay jar.
Waaw.
Mën na sol yére boo xam ne boo dajee li mu sol dana mat daanaka 400 000 quelque téléphone bu jënd mais am, mais li muy programme xar yi bokk, xar bokku ci.
Mais amul xar ne mais njëgu amul njëgu xar.
Et pourtant moom priorité am tey ci jamono boobu, bu fekkoon xam na ni jaamu Yàlla moo nekk ci xar mu du jàpp ne man sama papa moo war a jënd xar. Or que yow boo amee xar, njëgu xar, sa papa am njëgu xar, sa yaay am njëgu xar, ku nekk daa war a jënd xaram mu rendi sa, parce que da ngeen di jaamu Yàlla.
Affaire bi jaamu Yàlla la.
Waaw, da ngeen di jaamu Yàlla, sunna la. Da ngay jàpp ni sama papa waree kàbbar julli wala sama papa waree am billet màkk dem aji màkk, noonu laa war a amee billet màkk dem màkk.
Loolu laa ko war a amee.
Kon ni sama papa waree rendi xar yi, xar ma am njëgu xar, noonu laa war a jënd xar rendi comme moom.
Lu jar a xam la.
Am na ñuy théoriser naan la génn kër 15 xar.
Noo ñàkk dégg xadis bi
Bu fekkee amu fa gaa doole ji kenn moom am, ñi ci des ñu ne waaw, ñu ne papa ji mën naa rendi yóbbaale waa kër gi, waaye waa kër gi ku ne am na lu mu jëndee xar.
kay. Ok, waaw,
Maanaam bu fekkee xam nga ne mbir mi jaamu Yàlla la, da nga xam ne ku nekk da nga war a jënd xar. Boo demee màkk lañ fay rend ci xar, kenn xamul nu mu toll, nit ñi dañuy rendi xar yi jéggi jàll, kenn feesul, kenn deful dara.
wax dëgg Yàlla.
Bu doon da nga jël aspect yàq gi, kon foofu ngay wax yàq fa la nekk, parce que ñooñu moom da ngay rendi jéggi dem sa yoon.
Waaw, mais oustaz, jaamu Yàlla est-ce que dinaa nangu maak yow ñu bokk? Man la garaawul féete woo ko, man ma bañ a jaamu Yàlla.
Xam nga waaw, kenn waaw waaye moo tax nit ñi
Est-ce que mën naa nangu lool? Ah, doo ko nangu. Non, li nga bëgg laa bëgg, da ngay roof sa compte, may roof sama compte.
moo dëgg nit ñi dañ leen war a conscientiser ci surtout sunu génération, sunu xale yi, suñu ndaw ñi, ñu xam. Ñu xam priorité yi dafa am solo.
La solo.
Waaw, soo nit ki soo xamul sa priorité, même bu dul jaamu Yàlla, pour nga dajale dara, pour nga am dara financièrement, àdduna rek doo dem.
Dëgg la, dëgg la, même àdduna rek, man même àdduna rek boo xamul sa priorité, dëgg la, doo dem.
Maanaam ngay xam priorité toujours di ci nekk, day daa gën nekk farata.
Dina la dimbali.
Kon tabaski bi beneen mbir nga ci, mooy aspect bu jar a bàyyi xel, mooy social bi. Tey sa xaru tabaski bokk na ci yéen ci bëgg, boo rendee dajale sa njaboot ñu lekk ba suur, ka nekkoon Saalum wala ka nekkoon Dakar jubali Sadio julli ji, sama dëkk la moo tax mu tudd ko, dégg nga, ka nekkoon fii ne maa ngi dem dëkk ba julli ji, famille ñi gëjoon a gisante yëpp ñëw daje ci kër gi.
Ndeysaan. Ñëw, waaw, dëgg la de,
Nga gis kër goo xam ne doomu bàyyi mën naa am at mi yëpp bis bi lañ fi daje gisante.
dëgg la de, dëgg la de, dëgg la de.
Ñu dem si village yi tey, soo demee ci suñu yenn village da nga fekk kër goo xam ne seen papa yi bokk benn baay, mais kenn ku nekk génnoon na këram, jour tabaski ñëpp ay togg ñëw indiwaat ci kër gi ñu daje.
Ñoom ñëppay dajale.
Loolu rassemblé waat famille, jàmmonte waat, jubante. Fi mu ne nii ñi am doole am ay moyens tey ñu ngi góorgóorlu li ñu am, ñu xool ñi néew doole ci seeni mbokk, ñu dimbal leen ci ñu tabaski, ñu dimbal leen ci ñu jënd xar.
Social la.
Maanaam loolu beneen mbir la. Moo tax ñu bañ jàppee li tax may taxaw ci lii mooy ñun liñ nekk dafa am leneen lu ko gën, lu gën a am solo ci tabaski bi.
Lu ko gën, lu ko gën, lu ko gën.
Xam nga yii mbir mu am solo la ci lislaam.
Waaw,
Ñu ne jullit ba ma ngay dimbali mbokkum jullitam ci dafa amul lum jëndee xar.
ña ngay jàppalante.
Ñu ngay jàppalante, kàddu gaango ñu ngay jàppalante.
Allahu akbar, allahu akbar.
Xam nga ëllëg bu ñu demee ëllëg yowmal xiyaam, ñi dugg safara dugg safara, Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Iyaazu billah.
Xoolal ñaari laaj leen Yàlla di laaj. Lu ngeen doon sàggan ba dugg fi, ñu ne lam nakul minal musallin, ñun koy daawun julli.
Muy benn.
Ñaari booy walam nakku nut'imul miskin, maanaam Yàlla jël joxe ñam taf ko ci julli.
Nut'imul miskin.
Maanaam ñàkk julli moo la dugal safara ak ñàkk joxe ñam. Ba léegi du ñàkk dem màkk, du ñàkk woor, du ñàkk natt azak.
Walam nakun nut'imul miskin rek. Ku ñu tane daal daawuñu ko bàyyi xel.
Voilà.
Allahu akbar.
Bi nga rendee xarum tabaski mu bokk ci yéen bëgg, boo joxee sa njaboot ñi lekk ba suur, boo mënee denc pour njaboot gi, mais nga génnee si sarax, ndax am na ko amul, am na ko amul, te am na ñoo xam ne amuñu waaye mun noo laaj, duñ mas a laaj.
Waaw, duñu mas a laaj. Wala yasaluna naasa ilhaafan.
Waaw, wala yasaluna naas ilhaafan, seen kersa may loon ñi wër di laaj.
Duñu laaj de.
Te dimbalekat bi du xaar ba nit ki laaj ko mu doog koo jox. Am na koo xam ne da nga xam ne kii soxla woon na, nga jël ci Yàlla jox ko.
Wax naa ko de oustaz, man leen miskin yi dul laaj ñoo ëpp li laaj de.
Loolu dooye ñoo ëpp ñuy laaj léegi. Waaw, ñoo ëpp ñuy laaj, ñoo ëpp ñuy laaj.
Waaw, loolu bay bañ bàyyi xel baax.
Su heure bi jotee ci nga koy xam. Waaw, su heure bi jotee ci xam nga dégg naa sëñ Babacar radiyallahu taala anhu Waa ji daa ñëw ne ko damaa bëggoon nga lebal ma xaalis.
Radiyallahu taala anhu.
Mu ne ko am naa ko de, waaye li ma yor moom laay dépensé, yow mën ngaa leb te man mënumaa leb. Waaw, yow mën ngaa xëy dem keneen mu lebal, waaye man mënumaa leb.
Bilaay. Noonu Babacar mënuma xëy dem kenn.
Waaw, mënumaa xëy di leb.
Bilaay dëgg. Allahu akbar.
Waaw, kon dimbalante bi, aspect social bi ci biir tabaski
Mi ngi ci.
Na ci solo.
mu ngi ci, am na solo lool.
Na ci solo lool.
Aspect économique bi, waaw, économiquement ah tey marchand ambulant yi, boo yoree sa oto di dawal, ñaata nit ñoo lay dogale, ma jaay la paaka, ma jaay la jaasi, ma jaay la nangam, ñëpp a ngi gàddu di jaay.
Day grimper économie.
Dëgg la.
Ñoom ñu ngi ci góorgóorlu wut lan. Am na koo xam ne daawul jaay lu ay sous-vêtements la doon jaay, mais événement tabaski bi jot na mu changé, loolu lay jaay. Am na koo xam ne ay fourne yi ñuy lakkee yàpp lay jaay, te loolu nekkul woon jaayam. Tabaski bi jot, am na sax koo xam ne fonctionnaire d'état la, tabaski bi jub si mu jël xaalisam investir, dem jënd ay xar, def opération tabaski.
Effectivement, opération tabaski.
Waaw.
Waaw.
Bari na fi.
Lépp lépp rek daje.
Waaw.
Waaw.
Maanaam ñun li ñuy lislaam defal ba léegi dañ toogul xool tabaski dëgg dëgg liñ ci Yàlla dimbalee.
Liñ ci
Ñëpp kenn ku nekk yaa ngi ci nga xam ne ma ngi ca tailleur ba tey.
Waaw. Mbiram
Liggéeyam dox na.
Day gën a yokk.
yokku na, dëgg la.
Waaw,
Vraiment ngay dox.
Transporteur bi tamit.
transporteur bi tey am na dara lu mu def.
Mbiram dox na, dëgg la. Jaaykatu tissu ba.
Jaaykatu tisi ba, jaaykatu dàll ba.
Waaw, dëgg la.
Kenn ku nekk tey sa économie
Dëgg la.
Waay, day
def nga dara.
Dëgg la.
gën a kii, waaw.
Feet loolu la.
Xeet la.
Feet loolu la. Ku ne yëg ci boppam la.
Yàlla, waaw, moo tax sànq may démarré ma ne li ñu war a njëkkee mooy sant Yàlla ci xéewal gi ñu defal. Waaw, sant Yàlla ci xéewal gi mu la defal. Tey am na koo xam ne tey tabaski gi bu jeexee ci lay jënd ay xaram, commencé yar jëmale déwén. Liggéeyam lépp loolu la. Amul leneen lu mu xëy liggéey, jëndee na ko ripaas pour xont xar yi. Heure bi bu jotee mu génnee góorgóorlu pour am dara.
Tabaski rek lañ ko mën a.
Yàlla dimbali nañu ci loolu. Moo tax bu ñu jëlee yooyu gën jàpp ne mooy priorité yi, bañ a jàpp ne sinap beeg yooyu mooy priorité yi, daf lay da ngay tardé.
Cay.
Te or que fi àdduna toll, nit ku nekk war na jéem a góorgóorlu defaraat ruuxam, defaraat bakkenam, defaraat nafsam. Xam nga li yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni kenn ku nekk ci yow ëllëg dafa am lu nekk ci yow, te loolu daa am àq ci yow. Mu ne sa soxna si dafa am àq ci yow, waaye sa yaram wii, wa inna li badanika alayka xaq, sa bakken wii, wa inna li nafsika alayka xaq, daa am àq ci yow.
Xaqun. Dëgg la.
Kenn ku nekk ci ñi mu ne fa aati kulla di xaqin xaqahu. Kenn ku nekk li nga xam ne mooy cëram ci yow jox ko ko.
Dëgg la de.
Maanaam boo toppee bakken bi ba fàtte ruux bi, xañ nga ruux bi àqam, xañ nga ruux bi àqam. Même boo toppee ruux bi ba xañ bakken bi, ba toppatoo sa yaram, solo yére yu set, bàyyi sa yaram mu tilim, nga am benn melokaan bi, xañ nga sa bakken xaqam.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la. Xañ nga ko.
Tout à fait.
Sa soxna si nga yor si kër gi, boo ko waree dimbale ci mu sagu ci kanamu ay nawlem, maanaam nekk ci kër ga ak i nawlem, nga war a góorgóorlu même sa doole, bu dee ab xartum la, xamal ne lii la am nga ñaw ko jox ko mu sol.
Waaw.
Waaw, moom it mu xam ne sama jëkkër lii la am.
Bu ko xañ.
Li may wax toujours ci buñ may takkaloo sëy, ma ni waa ji def ni ca borom xalil dafay wax ni aqu sëy dafa tudd baat yi wat yu mu tudd ko ci an nafaqatu, al kiswatu, as sukna, maanaam ñeent yam wax ni yii mooy yi nga xam ne àq la ci jëkkër ju nekk, mooy sa tëraayam, koddaayam, dundam, dëkkuwaayam. Ma ne wanti maa la war a jox nga lekk, firiwul ne chaque jour ginaar laay lekk, firiwul ne dibi laay reeree.
Waaw.
Kéem talaay na sama doole toll, la nga am mooy reer bi.
Sol bi it.
Maa la war a solal, firiwul ne ci tendance yi xew laa war a sol, mode ñëw bi xew laa am, na kéem na sa doole toll loolu nga war a sol.
La war a sol.
Maa la war a dëkkal, firiwul ne ci appartement yi ca Almadi lay dëkk wala yi ca
Ah penda boobu yéen a ngi koy dégg.
barab sàngam lay dëkk.
Ok.
Kéem te lay fa sa doolee mën a fa nga mën a am kër wala fa nga sa doolee fay location toll, foofu nga ko war a dëkkal.
Moo jaar.
Kon loolu maanaam kenn ku nekk nga xam ne sa soxna si dafa am àq ci yow ci bis bi, nga góorgóorlu ba àqam, xale yu ndaw yi, sa doom yi, waaw, ku nekk am àqam, parce que dañu war a génn ci seen kanam ay nawle. Lislaam bëgg nga góorgóorlu ba ku nekk bu dee ab dàll bu muy solo, benn mbubb sax, sol ko génn comme ay nawle.
Nga wutal ko ko.
Te yooyu kenn bañ ko xeeb, jàpp ne folklore la.
Déedéet.
Waaw, loolu ci tarbiya bi la bokk, ci tabaski gi la bokk, ci kii la bokk.
Waaw. Loolu mooy fet gi. Waaw.
Waaye nag nit it def li nga man. Waaw, def li nga man.
Surtout.
Laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha. Xar mi nga war a rendi sax boo ko amul lislaam teggil na la ko.
Dëgg la de.
Xar mi laa wax, boo ko amul lislaam teggil na la ko. Càllin yeeg kaneen yi ñor ñaari soxna, Ak ñetti soxna, Yàlla nañ dee. Léegi da nga gis ko ci yor ñett. Daan ne man ñetti xar laay jënd. Benn bi aaw bi, benn bi ñaareel, benn bi ñetteel, ba léegi moom xaram génnul, moom tabaskiwul.
Moom amagul xar de.
Moom amul.
Da koy fàtte ndeysaan.
Naan xaru aaw baa ngi nii, xaru
Xanaa du fi muy aaye lay rendi rek. Boole ci boppam.
Non, maanaam moom amagul xar de. Moom aaw bi la jëndal ak ñaareel bi ak ñetteel, moom ba léegi amagul xar.
Mais moom day considérer que fi muy dem lay kii wala?
Waaw, loolu sew sew la de. Léeg-léeg ma wax gars yi, man leen non, ku yebu rek te ngaa jënd sa xar rek.
Loolu foog ñu leeral ko.
Waaw.
Léegi boo jëndee benn ngay jënd dans ce cas.
Waaw.
Marie nee na daggate bi nu.
Waaw, Marie moom dégg naa lim ma détaillé loon. Waaw, Marie Sylla moom ne woon na.
Waaw, même
problème ba ma nga ca.
Loolu foog ñu leeral ko.
Même bu fekkee sa doole loolu la toll, xam nga lislaam moom amul dara lu mu dul solution.
Sew sew am na fa.
Dama ne la même boo amul xar, yor ñeenti soxna, xar mi dalaa wàcc.
Waaw. Xam nga loolu faaw ñu xam ko.
Léegi boo amee moyen yi.
Boo amee moyen.
Ku ne nga ne da nga koy jënd.
Waaw.
Yow en tant que ki jënd tey ji.
Waaw.
Lan mooy sa taxawaay, lan mooy sa priorité? Da nga naan fi may aaye laay fa la sama xar nekk.
Waaw.
Wala yow tamit d'abord avant que ngay jëndal sa soxna yi da nga war a jëndal sa bopp? Comment ça se passe?
Faw lislaam xam loo yéene ci mbir mi.
D'accord.
Maanaam nee nga man kii sama aaw bi laa jëndal xar mi, aaw bi moom loolu mooy sa yéene. Sama ñaareel bi nag fa laa aye. Xar mënumaa jëndal sama xar jënd ko, naa jëndam xar, sama yéene mooy ma jënd yéene ko si tabaski waaleel ko, lislaam nangul na la lool.
D'accord.
Waaye bu fekkee jàpp nga ne si ndaw si ànd nga moom si ne ko tànnal ci xar yi benn, mu tànn.
Moom moo tànn, moom laa jëndal.
Moo tànnam xaram.
Moom nga jëndal.
Waaw. Wala nga ne kañ dem ma jëndal la xar. Nga demee yéene bi mooy moom nga jëndal. Tey boo dem bind lettre bi di ko adressé poste, da nga am lettre bi, dana am adresse.
Di nga am adresse.
Loolu mooy yéene ci lislaam.
D'accord, d'accord.
Waaw, mooy yéene ci lislaam. Nga xam ne man kat sama lii xar mi maa ko yéene, fas yéene sama soxna si comme fa laay ay su jour tabaski. Li ma yéene mooy ma rendi yóbbaale ko. Waaye su fekkee am nga doole rendi, rendil ko. Boo ko defee lislaam nangul na la ko.
Nga rendi, rendil ko.
Ko moom it su mënalee boppam na bañ a xaar. Maanaam li may wax sànq dañ ko fàtte. Maanaam soxna si xam ne man am naa lu ma tabaskee. Faw nga conscient ci ne
Xaaruma ci papa, xaaruma ci yaay, xaaruma ci jëkkër, xaaruma ci kenn.
Mooy am nga revenu, mën nga jëndal sa
Mais pour nga def ko da ngay conscient ci ne tabaski mi, xarum tabaski ak jaamu Yàlla ci man.
Ok.
Maanaam damaa war a jàpp julli ni nga koy jàppee, donte julli farata la te lii sunna la. Man da nga ma jël beneen bu sunna boobu. Nga ne lii sunna la su yonent bi wax ne nañ ko def mu nekk sunna. Ni ki damaa war a jóg julli ñaar rakkay safa witar sunna la. Sunna soosu boo ko mënee bul xaar sa jëkkër jox la nga def ko, boo ko mënee def ko nga yéene sa sunna. Loolu mooy mbir. Mais c'est-à-dire ñun nag ba léegi dañu amagul, voilà, ay orientation.
Culture boobu.
Kay maanaam loolu laa bëgg a wax, dama ne xam nga ñun it amaguñu loolu nag.
diine. Waaw.
Parce que ñun li ñuy jiital, dañuy jiital ni maanaam baatu sama jëkkër la. Maanaam li ko war ci man yëpp da ko war a def. Ñoom baat yooyu la ñuy, moom dañuy fàtte ni li may wax léeg-léeg wàllu diine dañ ciy fàtte ni comme am na yoo xam ne Yàlla waxul ni kenn da ko koo waral. Xarum Tabaski amul fenn fu ñu dab fu Yàlla wax ne dafa war ci góor mu jëndal ko jigéen. Non, góor xaram lañ ko laaj moom. Parce que Tabaski faaw ñoo xam ne Yàlla, maam yonent bi, sunna bi, ku ci ne yaa ko ciy roy. Waxuñu la nga royaaleel kenn. Soo mënee nag royaaleel dëkk bi yëpp, royaaleel ñëpp. Mooy su ma mënee may koñ bi yëpp ay xar, rek mayel koñ bi yëpp. Loolu amul benn problème. Sa doole toll na foofu. Mais li ñu la laaj sa bos la yow.
Sa bos.
Comprendre.
Pourtant jàngal nañ ñu que tey jii boo amee revenu jigéen, dès lors que tu as des revenus da nga war a jënd sa bopp.
Waaw, waaw.
Léegi bu revenu bi existé wul période même tabaski bi, teggi na la.
Te dama ne lislaam loo amul wàcc na la.
C'est ça en fait.
Loo amul wàcc na la.
Wax dëgg Yàlla.
Loo amul rek.
Ñun ñoo compliqué rek.
Waaw.
Ñun ñoo compliqué rek.
Daal. Mais nag li ma jaaxal mooy ñàkk am gi moom greffage bi bokk ci ñàkk am gi. Loolu.
Waaw, xam nga oustaz, loolu moom dama lay wax moom réewum Sénégal moom bu ñu waxee dëgg. Bu ñu waxee dëgg rek. Ku amul xarum Tabaski néew na mu fi yeewoo. Wax naa dëgg nag de, neexul a wax ci réew mi de. Mais gars yi dañu nekk ci seen priorité yi leen gën a ñor. Ku ne am nga la lu la ñor. Am na ko am sax sànce moo ko ñor ah. Dañoo dëgg, am na ko am non sànce moo ko ñor. Tabaski ñoru ko. Dañu waxante dëgg rek, kenn ku ne ci lu mu ne. Xam nga jigéen ju nekk ci sànce di tabax, maanaam di tabax loo xam ay millions la, mais nee na amul xaru Tabaski. Non, ñu waxante dëgg, dafa nekk ci lu ko ñor rek, mais am kenn ku ne nag du tax nag nga am benn daan nag. Benn bi it mu leer, l'islam daanu la. Parce que ñàkk rey xarum Tabaski, même soo ko mënee, l'islam daanu la de. Mais nag xamal ne wàññi nga sunna Seyduna Muhammad. Loolu ñu koy d'accord. Nit nag su wàññee sunna yonent bi, dañ dafa naan ku wàññi sunna bu yàggee nga bàyyi farata. Kuy bàyyi sunna rek bu yàggee nga bàyyi farata. Kon nit su xamee ni lii sunna la, na ko def priorité am, na ko def yitteem.
Kon kenn ku ne ci ñun su defee yitte lu mu néew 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 néew, am na somme bu mu mën a génne dem ci daral bi wut ci lu mu defee sunna ak lu mu néew néew néew. Fii kenn ku ne ci ñun xam nga ni yaa ngi financé loo xam ni mën naa cee génne dem def sama sunna bii. Parce que nag ni ko Oustaz waxee, greffage yi ñuy teg njëgu xar lay jar. Am na ci yoo xam ñoo ëpp xar, bu ñu waxantee dëgg. Am na ci yoo xam ne mën nga ci am ñetti xar. Waaw nag loo dëgg Yàlla, loo xam ne mën nga ci am ñetti xar nag, soo taxawee ni nit ñi ci pénc mi aw ma xar, dina xaw a jaaxal nit ñi.
Am na ñoo xam ne ci période tabaski yi seen programme mooy sama iPhone bi naka laay jógee 11 dem 15 nangam, loolu mooy plan am quoi. Te léegi loolu maa ngi woon ci Samsung, damay changer tabaski ren mu nekk kii bu bees.
Gis nga.
Am na koo xam ne dana jaay lim am lépp, daal di ci jënd daal, jënd si yére, toppatoo ci lépp, ba léegi xar mi bokkul. Waaw, moo daan toog parce que or que li priorité bi da nga ko jéggi dem ci yoolaa.
Fàtte quoi.
Mooy li war a di wax Fas bu jiitu saret daal.
dañuy fàtte.
Waaw, te or que gis nga maa ngi xool kii nii, moom dem na ba àgg ci ne xatta ab xale sax bu majeurul bu amee tabaski mën tabaski. Maanaam sartuñ ci man majeur naa dama war, maanaam boo ma amee tabaski, même boo majeurul am loo tabaski, waaw, mën nga tabaski.
Gars yi de amaguma jabar la lemee.
Waaw, waaw.
Gars yi de koo ne jënd xamul saa yooyu.
Waaw.
Dama amagum soxna waaye bu ma sonal waaye.
Jigéen ji bu ko amee, même boo amee borom kër, waxuma la am njëgu xar, boo mënee rendil sa bopp xar mi sax, demal rendil ko sa bopp.
Waaw.
Waaw, rendi sax dagan na jigéen ñi.
Way nga dem rend rayal sa bopp xar, nañ la jàddal, nañ la ñàddal nga rayal sa bopp. Waaw, kenn ku ne mooy rayal boppam bu ko mënee.
Waaw, xam naa am na beneen kii boo xam ne bëggoon naa maanaam xar bi. Waaw.
Waaw, ci xar mi ñu ngi ci biir xar mi léegi.
Waaw, xar bi mu bañ a, waaw, charte yi l'islam ah.
Waaw.
Waaw, def nañ ko pare, waaye ki jënd xaram déwénam.
Waaw, mu bàyyi ko xel.
Mu bàyyi ko xel.
Bàyyi ko xel.
Waaw, xam ne daal boo dee wuteem xar, jàppal ne yaa ngi dem di tabax wala sa kër ngay wuti karo yoo yu rafet yoo def sa kër, na ngay tànnee karo ya, wala ngay jënd tissu boo war a sal, na ngay sànni tànnee tissu ba.
Man ngay tànnee xar bi.
Tànnee ko xar mi.
Gëm-gëm boobu nga war a am.
Waaw, maanaam tànnal xar moo xam ne xar ma raggul, xar mu looful, nga bañ ko tànn. Tànnal xar moo xam ne sooxul. Tànnal xar boo xam ne der nopp ba la ëpp ca nopp ba xarul. Tànnal xar moo xam ne pattul. Tànnal mu xar moo xam ne wér na, dara dalu ko.
Gen nga gàttul.
Waaw, gen nga daggul, waa kay.
Ngeen nga
Waaw, na xar ma na nekk xar mu rafet, nga xam ne xar mi moom tabaski ko tax a jóg.
Waaw.
Li tax nga koy def mooy xam nga ki def ne bi zibhin azim. Waaw.
Noonu la Alxuraan waxoon de.
Waaw.
Fadaynaahu Bi
azim. xar moo xam ne, waaw, xar mu am jëm mu rafet lay doon. Ci kéemtalaay it mu bul fàtt ne na sa doole toll, dégg nga. Doole ji maanaam 75 bi mën nga ci am xar mu rafet. Mën nga ci am xar mu rafet.
Bu rafet.
Waaw.
Na rafet rek.
Waaw, nga jënd nga indi. Beneen bi ci rend bi aussi, tabaski avant jour tabaski kenn du ci rendi. Maanaam doo naan xaaral ma rend ko tey si guddi nga xam ne suba pour ma am Problème waa Ndakaaru la, am na ñoo xam ne ñoom amul seen kër sax ku fa mën a rendi.
dañuy am temps quoi, waaw, mu mën a féex quoi. Ndeysaan.
Te pourtant rendi gi jar na jàngal ndax diisul, méttiwul, amul benn coono. Ñu bari daan fexe ba lijjanti ku leen ko rendil si guddi gi, wala bu xëyee suba moom ñu rendi ko, te or que yow tant que imaam rendiwul ba pare, jant bi génnul ba imaam bi, imaamu jàkka ji rendi ba pare, yow amuloo droit rendi xar. Soo amul imaam sax mën nga xool imaam ba la gën a jege, maanaam ak fi Ndakaaru mel ak yenn dëkk yi sax jàkka yi julli mën ngaa nekk sa kër dégg ñene imaam bu jullee ba pare rek rendi na. Su imaam rendee ba pare ci ngay doog am droit wu rendi sam xar.
Ci
Waaw, soo dee rendi soxna si jafewul. Dégg ngeen yéen ñi seetaan, méttiwul, amul benn problème, donte nag man mi koy jàngale du ma rendi ndax waaw, nit ku nekk ni la Yàlla bindee.
Waaw, am na ñoo xam moom Waaw, am na ñoo xam duñu rendi.
ginaar sax mënu ma koo rendi. Waaye daal lislaam jafelu ko. Su xar mi tëralal mu jublu penku, su jubloo sew yàqul xar mi, waaye li gën mooy mu jublu penku. Ñu wut ko la ñàddal ba mu dëgër, nga fexe ba tollale ñaari siddit yi ak boli yi, moo la ñu tuddee ñàdd. Nga wut paako bu ñaw boo xam ne soo bësee dem, booy dellusiwaat xar mi mën na faa yam. Li ñuy bañ mooy nga rend rend bu añaan, rendi boo xam ne da ngay xiit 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 xiit. Am na koo xam ne dana rendi du dagg sax, te war ko li ñuy fàtte boo teggee paaka bi tegaat, boo ca rendee xar mi médd na.
Medd nga rey.
Waaw, maanaam kii bi daal na nekk benn rendi boo xam ne da ngay dem benn, sooy dellusiwaat rek balaa ngay demaat affaire bi jeex na.
dekk
Su boobaa lislaam gis nga yërmande gi Yàlla teg même xar mi yërëm ko ba àgg foofu.
Ndeysaan.
Buggul moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ida zabihu fa ahsinu alqitla. Ante bi neen boo demee sax bay rendi na nga rafetal na ngay rendee. Waaw, sallallahu alayhi wa sallam baax waaye te am yërmande yeneen bi. Waaw, nga rendi ko rendi bu rafet.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Balaa ngay kii nag dama fàtt na nga wax bismillah allahu akbar. Kenn du wax bismillahi rahmaani rahim ci mu rendi. Nga wax bismillah dem ci allahu akbar. Rendi it kenn du ci julli ci yonent, ma julli ci yonent bi allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam, yàqu ko nag waaye ñaari baat yi doy na sëkk. Waaw, ba pare nga rendi sam xar. Loolu daal moom ku ne war na koo man.
Waaw, ñëpp ko war a jàng parce que àdduna liñ
Waaw, jarul xaar. Waaw, jarul kaay nga gis ñoo xam ne fi lañ toog mu jaral leen ñi wër di fay nit mu jógee fu ne ñëw rendi si xar mi. Waaw, xëy na te war ko waaw, jar na, nit war nga mën loolu.
waaw, mais jar na jàng nag. Waaw, loolu ñëpp ko war a jàng. Ku ne war nga lijjanti ne man de dinaa jaayante ba mën nam dama daan santaane ñu may rendil.
Waaw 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 waaw.
Mais nit ku ne war nga mën na léegi est-ce que jotul nag man it may rendil sama bopp?
Jafewul.
Def ci yitte. Jafewul, jafewul.
Law taallaqa al insaani bi ma wara al arsh la laa waaw waaw
Te wax dëgg Yàlla waaw, nit lu mu yitte woo mën ko, nit lu mu def yitte rek mën ko. Ñun dari léeg-léeg ñun ñooy xaw a liñ naan jàpp benn affaire xaw ko yombal rek bàyyi ko fenn, xas ko jël ci benn rythme boobu la ñuy continuer ba keroog ñuy màgget te duñ ko yëg. Parce que am naa ko may rayal, am naa, waaye nag léeg-léeg nga gis ci koo xam day am cas, parce que day am ku koy ray ba ci yàgg gisatul kooku, parce que dara saxul.
waaw waaw. Dara saxul dëgg la.
Am na koo xam daan na fi ne ba ci yàgg dootu fi ne. Su boobaa wolof nee na yaa fi sës mooy taxafalu yaa fi ne.
Mooy tax
Kon faaw nga jàngat loolu. Moo tax képp koo xam yaa ngi ci kër rek war ko muy góor di jigéen mag ndaw ñëpp war a jàng yi nga xam ni ay sunna la yu ñu war a def ci sunu jaamu Yàlla yi.
waaw, mbir mi daal a ngi tàmbalee ci nit ki li ngay def conscient la ci ne damay jaamu Yàlla. Loolu soo ko jiitalee rek dana la tax soo waree jënd xar da nga tànn xar ma, boo indee si xar mi da nga di ko ren, da nga jéem a mën rendi. Soo rendee bara da nga jéem xam na nga ko war a jëfandikoo. Maanaam mbir mi jàppal ne lii ma yor nii ba fi ma toog yow ci julli gi la, waxin la.
Waaw.
Waaw, fii ak yaa nga xam ne ci julli gi laa ne nii, dana tax yow da nga jox importance mbir mi nga kii.
Waaw, ndax julli gi ñetti fan la de
Waaye boo toppee ci forme bi da nga fàtte principe bi nga xam ne moo taxoon a jóg mbir yi ak folklore bi yooyu ba bàyyi fii.
ci sunu.
Moo lay yóbbaale.
Naa yooyu daal jar na soññ. Bu laajee yeneen ñu kii ñu continue incha allah.
Waaw, julli gi tamit dañuy naan xam nga comme waaw du ma wax julli gi sax waaye damay tabaski bi.
Waaw, julli gi waaw.
Léegi dañ naan ñetti fan la. Ki amul tey mais suba la Yàlla dogal mu am dara. Parce que am na koo xam mën naa am wéef ci guddi gi tey, mën naa am wéef suba, mais est-ce que dañ ko naan tamit non garaawul, gars yi julli woon nañ.
Waaw, am na koo xam ne fi mu ne nii moom kan la sant su tëwee nii bu bis bi jàll bu ko amee ci diggante bi it day jàpp ne affaire bi jeex na rek, te loolu kooku jar naa waxal daal.
Waaw, moo tax mu bëgg nga waxtaan ak kooku.
Li ngay jàpp mooy boo demee ba amoo, ba tabaski romb la, jouru tabaski bi amoo, ci guddi tabaski nga am, kon boo xëyee jëndal rendi.
Merci beaucoup.
Mu del ci li ma waxoon sax, conscient la rek. Nga xëy ñaareel jour boobu amoo, nga dem ba ci ñaareelu jour ba ci guddi nga am, boo xëyee rendi.
Ñetteel bi.
Conscient la rek ci ne li ngay def Yàlla nga si jàmm.
Waaw kay.
Loolu daal dina ci baax lool ba ñu bàyyi li beneen bi aussi di dem ci jàkka ji di julli ji. Waaw, di dem déglu xutba imaam bi, lu am solo la, lu am solo la, donte nag point la boo xam ne jar na xoolaat.
Déglu xutba bi.
Waaw,
Waaw, point la boo xam ne jar na xoolaat, ndax
parce que nit ñi mën nañ lépp mais léegi dañuy tayal julli ji de.
waaw ñu taay la dem jumaa ja daal di toog, da nga def lépp waaye dem déglu xutba imaam bi taayal nga ko def, wala da nga bàyyi ba mu wóor na xutba bi war naa jeex nga ne xaama daw fekkee ji, da nga yéex waaw muy dem yoonam.
Wala am koo xam dina ñëw julli mais bu ñu sëlmalee dem du déglu imam.
Te or que maa ngi la wax du déglu boobu, maa fekk na maa ngi lay wax sànq ne sam xar balaa nga koy rendi war ngaa xaar sax bu wóor na imaam rendi na.
Bu imaam bi rend na ba pare.
Waaw, am na ci imaam yoo xam ne bu ñuy pare ca kanamu jumaa ja la ñuy teg seenam xar, ñëpp xam ne imaam bi rendi na.
Ñëpp gis ko ñu rey ko.
Boo ku dem dem xam ne imaam kat ba mu fa jógee rendi na ba pare, boo àggee sa kër nga jubal rendi.
D'accord.
Te yooyu yëpp ñu di ko fonk rek. Waaw, sol yëre yu rafet laal suñu parfum dem jaamu ji Yàlla ca déglu imaam bi ca xutba gi la muy wax.
Dem déglu, waaw, déglu xutba gi parce que message bi foofu la war a jaar ci jullit ñi.
Waaw, foofu la nekk ci jullit ñi.
Waaw, xataa ba ci jigéen ña
Waaw
Waaw maanaam.
dañu war a génn dem. Xam nga bu ñu koy fàtte loolu, ñoom dañoo war ci événement yu mel nii ñu leen ciy soññ ñuy génn dem teewe ji déglu.
ñëpp war a dem. Waaw, ñu ko ñëpp. Waaw, politique bi rek Ma ne bu dul jaamu Yàlla gi nekk na ca, politique bi nekk na ca, ñëpp ànd dem.
Oui oui.
Voilà li ma wax sànq tuddee ko daawa. Ñëpp ànd ñibbisi, ñëpp daje sa jumaa ja, voilà kanam yi belli, saafuwante yooyu ëpp na
Saafonte, baalonte ak.
Balante ak
naa saagante. Waaw, boo demee ci village daa gis koo xam ne bu jugee ci jumaa ja waa muy ak këram, kër gu mu jaaroon ku mu romb dana fa jaar jàdd nuyoo génn.
dafa
Waaw,
Loolu te nag da nga dugg kër goo xam ne mën naa am daaw ci tabaski nga fa gëjoon.
dafa gëjoon, dëgg la.
Loolu baax na, daa gis koo xam ne foofu ngeen di daje te yooyu yëpp yiw la. Waaw, yiw la, jullit léppam léppam yiw la.
Macha Allah,
Xam naa yooyu daal jigéen ñi jàmbaar lañ ci diine ji lool.
macha Allah.
Waaw, am pas-pas la.
Man samay xarit lañu, waaye léeg-léeg moom
Yàlla na leen Yàlla taxawu na Yàlla taxawu.
foog ñu defal ñu ay rappel daal.
waaw faaw ñu leen di fàttali jigéen ñi Sénégal moom jàmbaar lañu, waaye li may wax rek léeg-léeg lu ci ne ñoom danañ ko jëlee nii engagement, mais léeg-léeg dañ ciy demee ak réer nag, ak réer.
Waaw, xale yu góor daal. Waaw waaw.
Li may wax léeg-léeg du dañuy bañ, dañuy réer. Te nag réer dara andiwu ko lu dul concentré wu ci benn affaire ba ngeen fàtte ci li ngeen waroon a orienté wu. Te ñun àdduna foofu la àdduna tollu quoi. Fa am ñun lu ñuy suivre, ndaw ñi dafa am ci lu ñuy suivre, ñoo xam ñoo leen di orienté. Te ñi leen di orienté léeg-léeg du ñu ay nit ñoo xam ni dañuy fàttalee diine, non, àdduna rek la ñuy fàttalee. Te boo xoolee nag li may wax, ñëpp ci téléphone la ñu ne. Te téléphone yi wax dëgg Yàlla gars yi seetaanuñ ci Oustaz Sidi, nañu mën dëgg, seetaanuñ ci Oustaz Taha. Am na ñeneen ñu ñuy seetaan te ñooñu it li ñu leen di orienté du diine, affaire àdduna la rek. Léegi nag loolu mooy dem ba xaw a muur xol yi, xaw a muur xel yi. Faaw nag jëmm yu mel nii ñoom it bu ñu tayal, fu ñu am opportunité pour mën a wax ak ñoom rek nañu dugal message.
Pour wax rek.
Dana tax léeg-léeg ki nekkoon ci dara déglu waxtaan wi dellu si waat ne ah ndekete feet gi yi yëpp a ngi ci woon laxasu ci biir te man xaw ma ko woon. Kon Oustaz Sidi yàlla na Yàlla fay la.
Baalan baalante àq gi ñu maanaam ñu bañ koo fàtte.
Amiin. Fàtte waa.
Waaw, nit ku nekk nit la. Ay ñagas-ñagas dana am ci famille yi, ay ñagas-ñagas dana am ci place liggéeyukaay yi, ay ñagas-ñagas dana am fépp.
Te ñàkk.
Waaye na nga xam ne Yàlla may na la occasion boo xam ne kenn yéen ñaar ka gën a woyof gën a neex Yàlla.
Ndeysaan.
Allahu akbar.
Waaw, ku ci gën a woyofal sa bopp njëkkal dem sa morom ba këram ne ko maa ngi lay baalu àq, mu nekk lu dëggu ci yow, nga ne ko lépp luy ñagas-ñagas bu doxoon suñu diggante ma ak yow nañ ko gas suul bis ni tey, ñu delluwaat dund bu rafet. Loolu yi wu rëy nga cee am boo ko amee. Ko képp ku ko mën a njëkk a defal sa morom nga def ko. Bu dee koo amel alal wala koo xam da ngaa lekk njëbam yëfam te yëgu ko, boo demee boo ko mënee tudd la nga ko amel ne ko loolee maa la ko amel waaye maa ngi lay jéggalu nga baal ma ko, mu baal la ko nga gas ko suul. Bu dee tooñ koo xam ne mënoo ko ko wax, yemal ci baal ma àq rek, mooy man la baal naa la, Yàlla boole leen baal yéen ñaar.
Ah waaw. Te Yàlla
Te loolu te jéggal nit dana tax Yàlla jéggal la mu yomb la.
Jéggal la yow it.
Waaw, loolu waaw yu sew sewaan yooyu yëpp kenn ku nekk occasion la, comme opportunité la Yàlla jox
am na solo de. Ah
Ñu defaale ko.
ñu ko, mun nañ bañ a rater occasion bi.
ah moo gën de man de am na.
Waaw, ndax waaw kër yi dafa xat, barabu liggéeykaay yi dafa xat, tali bi sax daa xat, ñagas-ñagas yu bari. Léeg-léeg nit am ay ñaaw njortu wala ay xel yu kii rek nga jàpp ne lii lan la, wala sax benn ndey saara jaar seen diggante jaxase leen ba yéen ñaar réeroo am ca.
Ay
Opportunité bii am ngeen ko exploité.
mais Oustaz am naa sama benn xarit, sama benn rakk la, ku mel ni ay Habib Sarr ñooñu. Léeg-léeg bu ñu la waxee baal maax faaw nga def taxaw seetlu, parce que yi ñu lay kii moo bari, maanaam yi ñu lay dóor ci ginnaaw nga dul mën a comprendre yëpp. Faaw léeg-léeg nga ne ko détaillé ma yëpp ma xool. Parce que am na yoo xam ni bu la ko détaillé doo ko mën a goma baal yooyu, da nga ko naan xaaral yi nañ bàyyi ba ñu jullee ba pare ñu réglé ko.
Mu baal.
Détail yu sew sax.
Sëñ Habib nuyu nañ
Jëmm jooju dafa doy waar xale boobu.
ku doy waar la.
Nañuy baale rek.
Nuyu nañ ko Oustaz Sidi Top, vraiment ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci teewaay bi ak jàng bi nga fi jàngale tey, macha allah, ci bés bi.
Macha Allah.
Xanaa rek ñu bàyyi la nga tàggatoo ak téléspectateurs yi ndax waxtu bi jeex na tey, moom dañ ko xaw a wàññi oustaz, c'est la fatigue.
Dëgg la, macha allah rabbi. Dëgg la, dëgg la, coono yu bari, coono yu bari, mais sant Yàlla.
Ok, jërëjëf soxna Penda, jërëjëf Penda, jërëjëf Oustaz, ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax, di ñaanal kilifa kër gi, di ñaan itam yal na Yàlla teg loxo ci barab bi, yëkkati ko bu baax a baax a baax.
Amin ya rabbal alamin.
Waaw, loolu la ñëpp soxla ci place liggéeykaay, yal na ko Yàlla def, Yàlla yokk sutura si,
Amin, amin,
Amin ya rabbal alamin.
defal ñu ko ci biir, defal ñu ko ci bitti, yal nañu Yàlla dimbali ñu fekkee ay tabaski yu bare
Amin ya rabbal alamin.
amin,
bare bare bare,
Amin ya rabbal alamin.
amin, amin,
te bu ñëw ëpp wér ba ca topp, bu ñëw ëpp sutura ba ca topp, bu ñëw yokk xéewal ba ca topp.
amin, amin.
Ñu boole ci di ñaan rek, bañ a kii, dafa am ñaan bu gàtt bu sama benn mbokk di ñaan. Keroog bu ma ko déggee mu ñaan ko laa ko mokkal, dafa wax ni allahumma usturna fawqa al ard wa taxta al ardi wa yawmal ard.
Amin. Amin.
Ne lii nga gàtt waaye moo bari njëriñ.
Waaw. Doy na sëkk.
Waaw, ko Yàlla suturaal ci kaw suuf, suturaal la ci sa bàmmeel, suturaal la ëllëg yowmal qiyaam.
Doy na sëkk.
Desalatu la dara.
Ndeysaan.
Yàlla ñu ko Yàlla defal zaahir bu baax.
Amiin, amiin, amiin.
Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax.
Macha Allah.
Kàddu yi jaxasoo na lool lool.
Est-ce que waxtaan wi am na solo, am na solo, am na solo. Jàngat nañ ñun ñëpp.
Macha Allah.
Alhamdulilah.
Xanaa rek di leen joxaat rendez-vous incha Allah ci beneen waxtaan. Oustaz, ma bàyyi la nga tëj émission bi, di jaajëfal ñëpp encore une fois.
Macha Allah. Jërëjëf Penda, jërëjëf al Oustaz Sidi Top, macha Allahu rabbi, jazakallahu xayran. Ayyadaka Allahu wa nasaraka bi jaahi sayyidil wujudi sallallahu alayhi wa sallam. Kàddu yi am na solo, waaye ñàngale mi am na solo. Tey képp koo xam ne rek janoo woon na ak yow di la suivre, dina ne jëlaat naa leneen lu bees. Leneen loolu nga ko jox, ragal naa bu ko dundee fii ak déwén, ragal naa ne dina yëg beneen yëg-yëg su feet événement yu mel ni di yëg seeti. Macha Allahu rabbi, yal na Yàlla fay la ci njàngale mi te Yàlla naatal bërëb ba. Daara ja Yàlla yokk ko, ubbil ñu dënn yi, defal ñu ci tawfiix ak taysir ak najaax, defal ñu fatxan nag bi jaahi sayyidil wujudi sallallahu alayhi wa sallam. Ni nga ko waxee rek, ñaanal sunu label, Yàlla yëkkati ko, ñaan sunu borom yal na Yàlla dolli fi jàmm. Sunu directeur, ñun ñëpp ñu bokk ñaanal ko Yàlla, ndax wolof day wax ni ku ne ci kanam, kenn ku ne war nga ko ñaanal, ndax ay li muy yenu day diis. Te ku yenu moom, liñ naan ku ne war nga ko ñaanal yen wi mu àttan ko, mu woyof toll ci kawam. Ñu ngi koy ñaanal sunu borom, yàlla na Yàlla woyofalal ko ko bi jaahi sayyidil wujudi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu balwaat ko ak ñun ñëpp, ziyaarawaat ko, ndokkel ko ci làmmiñu mboolem koo xam ni mu ngi ci label. Ma yëkkati sama kàddu mu jëm ci moom. Mooy ñëpp a ngi koy gërëm, ñëpp a ngi koy sant, ñëpp a ngi koy ñaanal Yàlla, ñëpp a ngi koy balu xaq, ñëpp a ngi koy masawu coono yi, parce que kenn ku ne xam nga ni yenu dafa diis. Waaye lépp ñu jël ko teg ko ci loxol soxnaam su tedd si nga xam ni ñëpp seen waajur la ci bërëb bi, ñii seeni sœur la, ñii seen lépp la. Ñu ñaanal ko Yàlla, soxna Ayda, yal na Yàlla taxawu ko, yal na Yàlla may ko kattan, yal na Yàlla yëg yokkute ci moom, yal na ko yëg bu déwénee, bu yegg si waatee moom julli déwén, yal na yëg ni fi ma nekkoon daaw daal, fi ma nekk ren ëpp na ko ci ay daraja ki maye ki sutura ak xéewal. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla dimbalee. Ni ko Penda waxee, ñu baalu xaq personnel bi yépp nag, ndax liggéeyu nag ay nit dafa métti. Bu ngeen defee at dafa métti, su ngeen defee 3 fan sax dafa métti, asama ak ay at nag, kenn ku nekk di affronter sa morom, di ko romb ci couloir yi, di séq ak moom liggéey. Macha Allah, nu baalu leen ñun ñëpp ak gërëm ñëpp it, sant ñëpp, rawatina ñun ñi nga xam ni ñoo fi nekk yor wàllu daara ji, ñu yëkkati cër yëpp jox nu. Ñu ngi gërëm ñëpp, amul kenn ku joxewul cër, tàmbalee ko ci kilifa yi, Xaaji Medun nga xam ni mooy kilifa gi, cër yu rëy la nu jox, Yàlla xam na ko, mboolem luy njabootam ne ci ginnaawam, cër woowu nga ñu jox. Ñu ngi ñaan Yàlla na Yàlla saxal ci kër gi jàmm, Dolli fi sutura bu baax a baax a baax.
Amiin, amiin. Amiin.
Gërëm mboolem nag ñi nga xam ni dañuy béggee télévision bi sunu label, rawatina waxtaan ak askan wi. Ñu ngi béggee ñëpp, di leen gërëmaat ñoom ñëpp, di sàkku ci ñoom ay ñaan, waaye ñaanal leen sunu borom ñoom it ñoo xam li nu bëgg, yal na Yàlla bokk nu ko defal ñun ñëpp bi jaahi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Suñu ujaaj yi yal nañ yegg si jàmm ak salaam.
Amiin, amiin.
Bu nu yegsee yal na réew mi naat, lépp lu nu fa ñaan allahuma bu nu fa wax yal na ko Yàlla nangu bi jaahi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Penda, ñu gërëmaat la, sant la ci taxawaay beeg liggéey bi. Yal na Yàlla taxawu la biir ak biti bi jaahi Mustafa.
Amiin, amiin. Amiin.
Mbokk yi, joxaat nañ leen rendez-vous beneen waxtaan ak askan wi, mu ngi yegg siwaat. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.